Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki internetu Khidma 28 TV. Kon ñi ngi fi tey ci bisub sëñ Afia Mbacke bi, ci màggalam gi nga xam ne wooteel nañ ko njabootam gi dajaloo ak sët yi di ko fàttaliku. Ñu ñëw nag ci kenn ci sëti sëñ Afia yi, ñu jox ko mu nuyoo, dugg ak ñun ci jëmmam, ci présentation. Bu ko defee ñu soog a sóobu ci waxtaan yi. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax, Mbacke Mballa, ci bis bu tedd bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Ibrahim, ñoo ngi leen di nuyu, di wax ne ñu ngi tudd Moustapha Mbacké, ñu tudde ko Cheikh Moustapha al Karim, di taawub Cheikh al Khadim, di kenn ci njabootu Cheikh Afia, mu njëkk a nekk sëtam ci góor ñi, muy ku ñuy wax Serigne Abdul Wadud. Serigne Abdul Wadud, Serigne Modou Farmata mi taawub Serigne Afia mooy waajuram. Serigne Abdou di taawam ci góor ñi. Serigne Abdul Wadud, ku ñuy wax Soxna Xari Jóob mooy waajuram wu jigéen. Soxna Xari Jóob, ku ñuy wax Soxna Astu Mbàkke di doomi Cheikh al Xadim mooy waajuram. Ñu ko doon wax Soxna Astu Mbàkke ca Mbàkke Kajoor. Kon Moustapha daal, Yàlla dafa dogal mu bokk ci ñi tooge fii ci Njaareem, di njabootu Serigne Abdul Wadud. Serigne Abdul Wadud di njabootu Sëñ Modou Farmata, Sëñ Modou Farmata di taawu Serigne Afia. Kon Moustapha Mbacke Abdul Wadud mooy nuyoo ak yéen, di leen déglu ci lu ñu bëgg a jokkalante ak moom ci ay kàddu. Jàpp na ne lim xam bariwut, waaye lu mu ci xam te jàpp ne noonu la, incha Allah dana ci wax lam xam. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, Cheikh Ibrahima.
Macha Allah, sëñ Moussa, kaddu yi leer na, nuyoo bi am na solo, tegu na ci xam-xam ak mandute. Kon xam naa ne ginnaaw bu ñu la siyaaree ci turu suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup ci micro Khidma 28 ci bis bu tedd bi di sa bisu maam, dañoo bëggoon laaj bu njëkk bi rek mooy nga taarixal ñu jëmmi Sëñ Afia, sa maam ju tedd jooju, ci ay wajuram, tuuti ci jaar-jaari daaram. Nitu daara ku nekk bu ñu la meññee dana la jaarale fi ñuy jaarale doomi soxna yëpp, ba keroog muy taqoog sëriñ bi, rawatina ak dundam gu mujj fii fi Njaareem. Loolu danañ ci dikk ci biir waxtaan wi, waaye nga taarixal ñu jëmmi Sëñ Afia, ñu soog ñu ubbee ko waxtaan wi.
Waaw, Cheikh Ibrahim, Sëriñ Afia, li sa borom boole ci ay dogalam, dogal ko ci moom, ñaar ñii lañu wax ne ñoo ko séq. Ku ñuy wax Xaadi Momar Anta Sali, Xaadi Momar Anta Sali, ku ñuy wax Mam Balla mooy waajuram. Mam Balla doomi Maharam Mbàkke la. Man ngay topp nag ba mu sori, waaye ginnaaw Maharam mu nekk àddunaan bi, mën nañu taxawandi wet googu ci Sëriñ Afia. Waaye ba de Sëriñ Afia, waajuram wu jigéen ñu ngi koy wax Soxna Anta Njaay Mbàkke. Tur wi duma ci sori, waaye Mbàkke la sant. Ku ñuy wax Ibrahima Mbàkke, ñu koy wax Ibrahima Awañang, moom Maharam mooy waajur wu góori Soxna Anta Njaay Mbàkke. Sëriñ Afia ñaar yooyu ñoo ko seq. Mel na ni njàngam jël na lëf ci baayam ci wàllu alxuraan. Jàng na itam ci kilifa gu ñuy wax Sëriñ Daam Abdourahman Lo, loolu wax nañ ko. Mokkal ga nag ak manin wa moom ci alxuraan mëne su ko misaal, ndax ginnaaw bi ñu demee ba jàpp ne mën na ko, boroom saam mi nga xam ne mooy magi Cheikhul Xadim, Bokk ak moom ñaari waajur di Maam Mor Jaara, moo ko téye ci këram di nattu alxuraanam. Wax nañ ne def na fa 100 guddi. Defe naa loolu buñ ko seetee 3 weer ak 10 fan du ko sori, yoo xam ne bis bu ne mu tariloo ko kaamilu alxuraan. Kon alxuraan ja mokk na bàgg ci rupp. Ak feeñam itam ci ñi feeñe Poroxaan lañu wax ne ci la bokk. Kon njàngeenu alxuraanam ci diggante bii ma la wax fi la nekk. Njàngeenu xam-xam bi itam magam di wasilaam ci suñu borom muy Cheikh Al Khadim, daanaka ci diggante boobu rek la doon jànge ba géejoo nii mu géejoo.
Ci ginnaaw bi Yàlla suñu borom dogalee loolu am nag ba noppi, seen wujur bu baax woowu di sëñ Mbàkke Mor Anta Sali gisatuñ ko, ak seen wujur yu jigéen yu tedd yooyu nga xam ne ñoo doon sàkku ngërëm ci ëtt bi, ñu bàyyi leen ak seen jëmm ñoom. Sëriñ bi teel a doon ku ràññ ko lool ci aw xeetam. Li ko sëñ Maam Mor Jaara di mag mag terewul da ko bàyyi woon xel, ñoom ñëpp ñu wëlbatiku mel ne dañ ko jébbal seen lépp. Seen afiya nag ràññ ko ci diine, ci taxawee ko, ndax wax nañ ne jiite julli farata sëriñ bi mel na ne ci sëñ Afiya lañ ko daa déggee ak yu mel noonu. Diggante diine yi sëñ Afiya ak ni ko sëñ bi doy la woon ci diine ji, seen diggante ñooñu mel xalaaxa boobu bu dëgër boobu looñ ci mën a indi.
Waaw, xam naa foofu day nekk laaj bu xaw a doy waar tuuti, te gisi ni itam day wuute, ndax Cheikhul Khadim ku mu doy ci ku ko doy ci diineem jàmbaar nga. Cheikhul Khadim ku ko doy ci diineem jàmbaar nga, ndax diine rek moo nekkoon yitteem, ci la daa xëy, ci la daa gont, amut leneen lu nekkoon yitteem. Waaye am na mag mu nettali wax ne bis dafa jot ñuy xaar sëñ bi ci waxtu wi, ñuy xaar sëñ bi ci waxtu julli, ñu toog xam naa ba mel ni muxtaar mi mi ngi bëgg a jàll, kon xaar bi mi ngi bëgg a sori. Sëriñ Afiya jóg di def li ko sharia digal. Wax nañ ne bi mu koy def, bi mu demee bay bëgg a sori ci julli gi, sëriñ bi dafa feeñ ci ginnaawam, taxaw ci ginnaawam, ñi ci des jóg sàppe làng ak moom. Boobu mel na ni mooy jiite gu njëkk ga. Beneen bi ci des nag nga xam ne ña nekkoon ca yëf yi ñoo ko fekke, te am ca ku ñuy wax sëriñ Cheikh Fatak Diop, moo wax ne bi sëriñ bi mujjee woote daf ko wax ne ko na ko wool sëñ Afe. Am na jamono daana ko wooyee Mat Ñang, ndax kiñ ko tudde woon moo dëkkoon Afe, tuddoon noonu, moo tax ñu naa ko sëriñ Afe. Bi mu ñëwee mu ne ko Afiya, dénk naa la julli juróom ak gàmmu yi, tegal ko ca ne del jiite ba gàmmu ga. Loolu sax xëy na jombul bu ñëwoon tekk danga ci agsi, waaye mooy taarixu bis bii ñuy def. Loolu boo koy xool 4 fan ci ginnaaw, 3 fan ci ginnaaw, maanaam bi ko sëriñ bi waxee loolu ca ñetteelu fan ba ci la sëriñ bi gën a jege boromam. Bi mu ko waxee mi ngi mel ne xëy na tey ci li ñu nettali ci barab bi goreewu ma nag ba xam gaaw la woon wala dibeer, waaye ñaari bis yooyu daal ca fajar ga.
Mel na ni 16 fan yi lim nañ ko ci.
Mu ngoog.
16 fan, 17.
Waaw, mu ngoog. Ci diggante boobu ba mu ci tollu daal wax nañ ne ci lañ ko mujj a gis mu jële ndox, mu root ndox ci teen bi ñëw fii nga xam ne fi la wàcceb liggéey.
Fekk nag ne comme ni ma la ko waxee rek, ca bërki démb sa la digaloon sëñ Afia li mu koy digal. Ci ñetteelu fan ba dañu toog rek ba Cheikh Moustapha Al Karim ñëw yee xew-xew. Waaye daal ndigal loole mu ko joxoon mooy li nga xam ne moom lay sant Yàlla tey jii njaboot gi daje fi di ko ñaanal.
Sëñ Moussa, sëñ Afia ak nekkam, xam nga sëriñ bu mag moom fu mu mës a nekk mag ñi dañ daa séddale ko ay xaaj. Njabootam gu góor gi, njabootam gu jigéen gi, lu ci ëpp sax daanaka ñi ngi woon sëñ Amsatu di jàng wala sëñ Dam. Waaye li ma jublu wax rek mooy relation wala xalaaxa bi amoon ci diggante sëñ Afia ak mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd mag ñi toppoon sëñ bi. Ñun ci tudd ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, ku mel ne ñoom sëñ Dam Abdourahmane, ku mel ne sëñ Mbay Sarr ñoom. Diggante boobu lan nga ci mën a indil ci loo xam ne takk nga ko?
Waaw, ba tey rek buñ dellusee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fekk woon géew bi, bu ma ne ñoo fekk woon géew bi mooy li xewoon ci seen kanam la xewe woon. Am na ci ñu ci rotal ay nettali. Sëriñ Afia dafa nekkoon loxo ndijooru sëñ Touba, moo ko féete woon ci njaboot gi. Njaboot gi mooy dëkkandoo yi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi sëñ bi. Ci tegginu murit foofu laa ci mën a yem. Gan ñi nga xam ne ñoo doon bàyyikoo ci gox yu fasantikoo yi te ay jàngkat, moo xam ay naar lañ, moo xam ay tukkulóor lañ, moo xam yeneen xeetu nit yi diina lañ, ak tarixa bu ñu mën a bokk, buñ mosaa ñëw ci moom la leen di yebal. Te booba fekk na mu dimbandikoo suñ borom ci moom ba xam ne def na ci moom loo xam ne du delloob laaj. Foofu la ko fare woon. Digganteem ak jumaa ji itam am na mbokk mu ko wax sàng, fi mu doon jaar dafa defoon benn yoon boo xam ne mën naa am bu tawee sax ñax du fa mën a sax ngir dappatoo gum koy dappatoo. Ah, ñi dara dul ump itam, ñi dara dul ump, ndax mu mag mu dugg ci néegam tëj ko, lam fay def kum ko waxut jombul doo ko xam. Waaye ñi dara dul ump wax nañu ne saa bu mosaa bu dellu see 100 rakkaa lay noppaloo ci biir kër gi. Lu ko jiitu itam am na dëkk bu ñuy wax Njuukeem, fa la nekkoon. Waaye taawam bii nga xam ne mooy waajuru suñu waajur ñun di sëñ Modou Farmata, moom la sëriñ bi daa yebal di ko wooloo ji sëriñ Afia. Booba sëñ bi dafa mel ni ci saayir si xëy na dafa jàpp ne sëriñ Afia ngi ci wetam, fekk moom ma nga ca liggéeyukaay ba. Te booy xool diggante bi ragal naa ne bu matul 10 kilomètre tam soriwu ko. Saa boo ko mosaa yebal aw xelam lay samp, bu ñëwee bu jëflanteeg moom daanaka bu tolloo ci noppalu mu ne waaw Moodu wool ma sa baay. Ginnaaw sëñ Moodu jëmm ji réyutoon te xëy na mel na ne asthmatique la woon, wax nañ ne dafa mujj wax ak moom, dañoo mujj wax ak moom ne ko Moodu day yitte lay def, waaye diggante bi muy dox kilomètre yu sori la. Ci la sëñ bi sàkkoo ne na ñëw fii dend ak nun. Loolu itam taarix la bu ñuy lëm, waaye daal ci gàttal fee nga xam ne mooy daaray kaamil, aw dë ab dëkkaayam bu njëkk ci dëkk bi foofu la nekkoon. Am nañu wax ne kenn ci doom yi sax muy sëñ Abdul Akram foofu la gane jamono.
Fii daaray kaamilu Njaareem ji nekk.
Waaw, kon moog sëñ bi ñoo dëkkoon. Waaw, ginnaaw bi nag la jamono di soppeeku ba rëdd yi am feeg yëpp mu dëkkee nii, waaye dafa waxoon ne fi muy dëkk bu dara dox sama digg ak moom, nuy jaamu Yàlla ah mu ñuy seede. Loolu mën nañ ko nettali ci lu tuuti ci nekkin wi nga xam ne moom la nekkoon ak ñoom.
Sëñ Moussa, xam naa laaj bi ñu koy bokk ci laaj yi ñu koy tëjee rek mooy xayug Njaareem gi. Wax nañ ne sëñ bi daana fa jekki ay jotaay. Wax nañ ne sëñ bi moo ko jëmbatoon ci loxoom bu tedd bi, daa ko roose ci setalam gu sell googu ba màgg ba tiimal ko boppam. Wax nañ ni jotaay bi ñu ko mujjee gisee ci kaw suuf muy wax ak aw nit, mel na ne ci jotaay yooyu la xayug Njaareem gi. Lan nga ci dégg ko sa waajur wala mag ñi fekke woon jotaay bi ni nga koy faral di waxee, loñ ci mën a indi?
Waaw, xay gi moom ab nettaleem nekkul lu jafe lool, ndax am na ku ñuy wax sëñ Cheikh Sarr, doomi Maam Mbay Sarr la, moom moo nettali ne moo fekke. Am na benn bi sëriñ bi woote na woote boo xam ne bi mu wootee dafa wax ne Xay gii ak gune yii muy sëñ Abdou Samad bu sëñ ma jëmb Silla ak bu sëñ Omar Batoor, nangami Abdou Samad lañ. At moom ñi ci judd ñëpp Abdou Samad leen tudde, moo leen tudde Abdou Samad. Mu daal di wax ne gune yii ak garab gii ñoo ma xamal ne yàgga di wuma fi, ndax garab gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo bi di ko suuxat ci sama satala gii ba tey may jëfandikoo garab geeg ker gi. Gone yi itam seeni baay ci sama kanam lañ gone woo, ma dencal leen ba saa borom dogal tey jii ku ne ci ñoom xaw a dab dabal baayam. Xay googu itam wax nañ ne sëñ Kala Sey Sadex benn jamono liggéey am na ci biir kër gi, am ku ca daaju pont wékk ci ay yéreem. Ca nañ ko taarixale wax nañ ne sëriñ bi daf ko woolu ba mu ñëw, mu ne ko garab gii de lii nga ko def, buñ la ko defoon ni nga ko yëgee ni la ko garab gi yëgee. Nañ dindi pont bi, ñu dindi pont bi, mu bànd ko diw ca lat koloñ moom sëriñ bi. Loolu taxoon Mame Mbaye Sarr moom ca melokaanam wu sar woowee da daa woddu xay gi ba jamono yi atum rafle ma ku ko mosaa wodd sax léeg-léega nit ñi dañ koy léeg-léeg ñu këf ko. Waaw, loolu daal xam naa ko ci xay gi.
Waa kay, kon sëñ Moussa, xam naa ne laaj bu mujj bi rek moom mooy mujjug sëñ Afia kon lay doon, ndax jëmm ji dox ci kaw suuf rek dana am bis boo xam ne nii faaw rek ñu ne jëmm ji fi nekkoon ci saayir. Léegi nag loolu sëñ Afia dafa mel ne bi mu nekkee njabootam lam taxoo woon ak sëñ bi daa ko def ci moom, muy rot ci moom saa su ne. Loolu nag da ko rotal ci njabootam ba ci ay sëtam, ñu koy jox jolante, te daa mel ne laalugul suuf ba léegi, te yàlla bu mu laal suuf. Loolu nag incha allah loolu ci mën a indi rek ci ay ndénkaane yoo xam ne bawoo na ci jëmm ju sell jooju, ngir kuy dégg rek xam ne boo ñëwee ci màggal gi kon am nga yóbbul bu mat sëkk boo xam ne boo demee fii rek nga war a teg sa tànk, bu dee roy sëñ Afia rek moo la ñor incha allah.
Waaw, loolu Cheikh Ibrahim, bu ñu cofaatee tuuti rek ci li kenn ci mbokk yi njëkkoon a jël kàddu gi doon junju ci mbokk daaram boobee mu seeti woon rek, te loola xew fa ba mu seetee mbokk daara ba, ndax jombul kooku jaaroon na ci kër waajuram Maam Mor Anta Sali. Bi mu koy nemmeeku ji, jàpp ne mbokk daaraam la, mu ñëw toog ci ngàngunaay biñ ko lalaloon. Kenn ci donga yi moo ne kii day dama defe ne daa xamul sëñ bi bay toog ci barabam. Ñii ne nañ ko bécci ngel façon bu ne ñu waxe ko, waaye ka ëpp xel ci ñoom buñ ko doon wax léegi dañ naa mooy seen jëwrin. Moo jekki-jekki ne bu ñuy jëflanteeg moom nañu jëflanteeg moom ci xam-xam. Moom daal ginnaaw dafa def sëñ bi morom ba toog fi sëñ bi doon toog, nañ indi téere yi ne ko mu tëralal ñu. Kere mbooleem fànn yi ñu indi, ku ci indi sa fànn bi nga indi daf lay wax ne foo yemoon nga wax, mu ne la del déglu, nga déglu, mu tàmbale foofa di tari ne la bu doyee nga wax, bu taree ba nga ne doy na mu dellu ginnaaw tàmbalewaat foofu firil la ko ba mu jeex. Ka doon def loola wax nañ ne la mujj def mooy dafa dugg ci gàtt yi ne woon ci kër gi seet ba ca gën a rëy, rey ko ñëw di ko ganale. Kon kooku xam-xam la donn, moom la xam. Bu ñu yemoon ci rekk ne sëriñ bi tegoon na ko ci kanamam mu koy jiite doy na. Jiite gi itam nag bokk na ci liy wone xam-xam ne mooy ndonoom, moom la batale. Bi ñuy dem xomaag ca gànnaar, sëriñ bi dafa yoon wi daf ko defoon ay pàcc, waaye dafa waxoon ne ku mënul alxuraan amul xam-xam bu ma fekk ca naar ya, ndax dafa am lu yetti mbir yoo xam ne dafa mos di lëmbe Sénégal: laajub gànnaar, jay bi ci Kajoor, xëbal gi ci nasaraan bi. Ñett yi ku ko të di mbir. Dégg nga moom muy wax ne min baadi ma kaadamti daaxu naasi yudxilu ni fii sharakil xanaasi. Ah, yawa yawa ji rek dem na ba am lum naroon a jur, waaye nag wa kittu lil am daaxi wal itra asadu fi taalifi bi iqra. Dafa wëlbatiku war rek won nit ñi ginnaaw di liggéeyal Yàlla ci toolub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ci gàttal loolu mooy seen ndono. Ndax yi ñu nettali ci moom ci njub ak digle ko bari na. Daanaka mëne su ko wax. Waaye fële ci gànnaar rek naafila ga moo ko doon jiite. Nu nekk nag nettalee nañ ko noona. Waaye ci gàttal daal moo doon jiite naafila ga. Rafet lool, neex baat lool, bari xam-xam lool. Keroog bi ko sëriñ bi teg fi kanam naar yi, dañu jàppoon ne ab kawri mënu leen jiite. Kawri mooy nit ku ñuul. Waaye defe naa ba mu leen jiitee am na leneen lu mujj jur. Kon nag li nga xam ne ci la nekkoon te digle ko mooy wut xam-xam ba Yàlla yekkal ko ci aslëf muy jëfe lam ko may. Ci loolu la mos a nekk.
Gàngunaay gi nga doon wax ci biir waxtaan yi tam, gàngunaay bu sëñ bi daan toog la moom sëñ Afia mu dikk toog ci.
Maanaam ab mbokkum jàngalekatam la woon.
Mu seeti woon.
Waaw, moom seetle woon. Mu toogoon ca, mi ngi mel ni rek tey mu ñëwoon ci lal bi ñëw toog ci. Donte lal boobu mën naa gën bii fuuf, ndax ka ca toog a gën kii, waaye mu ñëw ci rek toog ci, ñu daal ne lan moo tax, ndax dafa def sëñ bi moroom. Waaye ngir wax la ne rek ci xam-xam ci la mos di dox. Léegi nag mu des tuuti ay mbir, ndax ku tedd ki dafa nekk fii diir bu xaw a yàgg. Ñu di ko nattale ci 15 at. Jombul mu teg ay weer. Waaye ci 15 atam yoo yële, moom demee ba toll ci wàccaay, woona Sëriñ Afiya dénk ko lii dellu. Lenn ci ñi nga xam ne ñi ngi doon nettali, wax nañu ne sëriñ bi, bi ñu ko waajalee ba toll ci di ko suturaal, dafa mel ni dañoo woote ci jàkka ji. Waaye bi ñu wootee ci jàkka ji, dañoo dem julli ji, door a dellu si àggale liggéey bi. Kon loolu tam ab junj nga ci boo xam ne beneen junj la. Sëriñ Afiya nag des na fi wéyal ndigalul magam sëriñam Cheikhul Khadim, maam Cerno ma nga xam ne mën nañ ne moo yoroon kàddu gi jamono jooja, ba mu agsi ci loxob Cheikh Moustapha Al Karim sama turandoo, ñu ànd wéyal liggéey boobu ba moom it ni mu fi jógee.
Sëñ Afia moo magoon borom Gaawaan wala Cheikh Gaawaan?
Non, maam Cheikh Anta ko mag. Ñoo bokk ndey ak baay, waaye moo ko mag. Maam Cheikh Anta ko mag, mooy magam. Loolu day kii lu may bañ a dugg, waaye xam naa seen diggante ñoom ñëpp. Maam Cheikh jiitoon na ko fi 3 at. Loolu mooy li ci nekkoon. Sëñ Afe ba tey su ma ragaloon njuumte, xam naa ay 70 du ko sori ci at yële. 40 la fi jógee. 70, 71. Waaw, ci jëree bi, mais mi ngi fi jógee 40. Li yéeme ci moom itam, at mi mu ñëwoon daa mel ni daa ñëw ci ayu bés gi nga xam ne moo ndar kepp at mi jeex ak mi ñëw. Noonu la feeñe woon jamono. Bi muy génn àdduna itam, wax nañu ne noonu la génn àdduna. Semaine ba nga xam ne moo lënkale 39 ak 40. Waaw, nga xam ne bu doon ku judd ci bis bi, ci bis bale lañ koy ngénte. Maanaam noonu mooy ni mu fi nekke woon. Waaye moom daal mission weesuwul ànd ak sëriñ bi nekk fii ci liggéey bi.
Li ñuy faral di nettali ci nituk Yàlla Sëñ Moustapha mooy xar baax, feeñal xar baax wala karaama. Loolu dama ko fàtte woon ci laaj yi, waaye mu doon mas ngaa dégg sa wajur wala wóor bu njëkk bi nga xam ne ñoom fekke woon nañ jamono Sëñ Afia, ñu nettali leen ni xar baax loo xam ne mës na koo def bët tege ci, wala lu ñu mës a dégg ne Sëñ Afia def na ko muy lu xotti baax daal loo xam ne ni mas na ko nettali.
Waaw, loolu da xam nga li ñu tuddee xotti baax moom dafa am ay njàngat. Ci biir njàngat yooyu nag, kenn ku nekk am na noo ko sañ a jàng.
Bismillah, sëñ Moustapha.
Xam nga xar baax dafa am nuñ koy jàngate. Ndax kenn ci defe naa sëñ Bay Jaxate la wax na ne karaama moom li mu yëg ne mooy karaama moo di bàyyi ak mooy. Lii la Ahmadu wax. Mooy tegu ci saatu mustaqim. Loolu la yëg ne mooy karaama. Dafa am loolu nag bu jógee wut ci làmmiñu aji jëf ji.
Wax gi day xaw a doy waar. Xam nañ ci lu bare bare bari nag, luñ mën a wax lu bari ba àgg ci lool. Waaye li ma mën a tënk daal mooy ragal Yàlla gi, foo ko tegoon romb na ko. Li ñoo wax xëy ba, maanaam respect bi Yàlla defoon ci moom, wegu gi foo ko takk weesu na ko. Wax nañu ne itam kàddoom lam ci wax, Yàlla nay dëppoog lu neex nit ñi, arrangé leen, waaye lu mu ci wax Yàlla def ko. Loolu nag defe naa ne du sori xotti baax. Waaw, waaye ginnaaw ñoom nag bëgguñu ku leen feeñalal seen mbir, nañ leen ko bàyyil ni ñu ko bàyyi. Boo gisee yëppam, donte bis bi toll na ni bis yi war a am yëpp am na, waaye moom lu ci mën a xew rek na mu demee noonu la ko bëggee woon, moo tax mu demee noonu. Njabootam yi nga xam ne ñoo ñuy doom, ñoo di doomam sax, daanaka nu xar baax di xottee baax rek def nañ ko fi, ndax man kenn ci ñoom moo ma yar, waaye la ma fa fekk ci ay miracle mënu ma ko nettali. Waaw, loolu mooy li Yàlla dogal. Waaw, kon nag xam naa ne ñu gën a sant rek, di gërëm.
Khidma 28 TV.
Di bàyyi Khidma 28 TV, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla mu dem ba nekk télévision bu mag. Yàlla mën na ko. Liggéey bi ngeen di liggéey itam, ka ngeen di liggéeyal, Yàlla na ko suñ boroom nangu. Ni ngeen ko bëggee, Yàlla na ngeen ko amee noonu. Waaye na ngeen xam ne daal Sëriñ Afia, minal muminina rijaalun sadaqu ma ahadu alayhi, ba aaya bi jeex, dafa bokk ci ñi nga xam ne ay missionnaire lañ yoo xam ne la leen taxoon a jóg def nañ ko ba mu jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Saliou ki ko fi nekkal, kàddu yi nga tëjee ko, sëñ Saliou mi def naa moo fi nekk jotaay sëñ Afia ak sëñ Muntaxa mi fi nekk jotaay sëñ Tuubaa. Ñaari kàddu ci ñoom rek, bu ko defee nga ñuy sàkkuwaale nag, balaa nga joxe micro bi, nga dagaanal ñu ci barkeb sëñ Afia sa maam. Jamono ji moom ku ne xam ne dem gi gaaw na lool, te ndaw ñi moom bëgg nañ fay yàgg, bëgg nañoo wér, bëgg nañoo liggéeyal sëñ Tuubaa moom. Am xéewal it yoo xam ne di dëppoo kas bul xalaal, bëgg nañ ko bañ a dugg ci bato yi, bañ a laal lu lewul. Loolu it na nga ñu ko fasal ci barkeb sa maam sëñ Afia, mu doon kàddu yoo xam da nga ko ci dëxañaale.
Waaw, moom day xam naa ne bu dee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, man Moustapha de damay wax ne bu ñëwutoon ci jamono te ñu am daraja yi mën ko fi indi, fu mu nekk dañ ko war a jëlee indi ko. Mu nekkoon ci yeneen continent yi, dañoo war a takk ñun ñëpp fekk ko ci continent ba mu nekk, góorgóorlu ba indi ko ci suñ continent bi. Mu newoon ca yeneen xeet ya, dañoo war a góorgóorlu ba indi ko ci murit gi. Yàlla nag teggil ñu yëpp, wërsëgale ñu ko, teg ko fi suñ kanam. Cheikh Mamadou Mountakha, damay wax ne bu doon jëmm joo xam ne lim nekk ay carte ko koy may, du am candidat buy xëccoog moom. Topp na ay baayam ba mu mënee toppe ba léegi, topp ay magam ba mu mënee toppe ba léegi. Lu mu néew néew 50 at ci ginnaaw, benn baat bii muy wax soppeekuwut. Discours am yii 83 boo ko dégloo tey, moog yii muy wax tey benn la, amul dara lu ci soppeeku. Jëmm daal mooy soppeeku, te jëmm saa bu demee 10 at rek soppeeku war na ci am. Kon Cheikh Mahamadul Mountakha, li ma gëm, li ne ci moom ci xam-xam, nekk ci moom ci yitte, nekk ci moom ci yéene, ah xanaa ñaan Yàlla mu defal ko ko rek. Waaye daal yéene la ju sartaagal joo xam ne jéggi na day. Man mi nga xam ne sama xam-xam bariwut day, fu ma dajeek moom genn ñaan laa koy ñaanal: ni nga ko bëggee Yàlla na nga ko amee noonu. Loolu rek laa koy wax, ndax xam naa ne lu ma ko wax yelloo na lu ko ëpp. Kon Cheikh Mahamadul Mountakha, loolu laa xam ci moom. Sëriñ Saliou, daanaka mën nañoo misaal li ñu xam ci sëñ Mountakha ci moom. Moom it nit la ku baax, nit la ku mën a boole boppam ak nit ñi, nit la ku wàcce boppam.
Boo ñëwoon tey sax da ngay jàpp ne du moom moo woote fii. Lu baax rek lañ xam mu koy def, moom lay wax. Ci ñi gën a man alquran tam ci yoonu murid wi ci la bokk.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw.